Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi ziyaarat. Tey ñu ñëw ak yéen ci askar yi, ñu tàmbalee ci tur Yàlla bi ñu wax yaa Allah. Noonu lañ ko fas yéene jàppoo ba jeexal 99 tur Yàlla yi, incha Allah. Yaa Allahu nag mooy ismu zaat, mooy bu Yàlla amoon tur woo xam da ngay xam ne mooy turam bi nga xamante ni mooy wenn turam mooy Allah, moo tax ñu tuddee ko ismu zaat. Ismu sifaat mooy melo yi, mooy arrahman, rahim, malik, quddus, salaam, mumin, muhaymin, aziz, jabbar, kabir, ba fa mu yem. Ismu Allah nag tur la boo xamante ni tur am doole lool, ba tax ne lépp lu ci waaye bëgg a def rek mën naa ne. Tey nag dañ leen ci baaxee ay quelques chiffres yoo xam ne ni nit ki bu ko dee zikar dana ko yóbbu ca ay bëgg-bëggam. Bu fekkee nit ki dafa bëgg am xaalis, bëgg di am wërsëg bu ko bett, nay liggéey yaa Allah, yaa Allah 594. Su fekkee ne koo xam ne nii jotam may na ko ko, mu multiplier 594 fois 3 muy 1782. Ku ne xam ne am na turu Yàlla bu mu jàpp ci wàllu baatin, muy aji xaylelun samxashun, wala sax am na ñu koy tafsir faat ci allahu samxayoshin, waaye loolu yëpp taxu ñoo jug. Waaye ismu zaat ci boppam lañ lay wax, ku bëgg a am wërsëg wu yaatu del liggéey yaa Allah, yaa Allah 594, wala nga liggéey ko 1782. Koo xam ne say mbir dafa yàqu, nga jékki-jékki doon liggéey amatoo liggéey, wala nga amoon xaalis mu yàqu, wala nga nekk ci ay jafe-jafe, moom dañ lay digal nga koy liggéey 200 fois, 200 fois yaa Allah, yaa Allah 200 fois. Nga saxal ko ci juróomi julli yi. Saa boo jullee rek nga liggéey yaa Allah, yaa Allah 200 fois, nga fexe ko saxal diirub une semaine, incha Allah di nga gis say mbir di soppeekuwaat. Sopp nañ nag kuy liggéey loolu na nga wut ay guro yu xonk lu toll ak 66, ndax 66 moo toll ak Allah, nga génne ko saraxe ko, incha Allah. Ba tey képp koo xamante ni danga bëgg Yàlla defal la ak wilaaya, su ko defee wilaaya nag niñ ko mën a firee rek mooy xaritoo ak Yàlla, mooy wilaaya. Te ngir Yàlla defal la loola, da ngay jël yaa Allah, yaa Allah nga koy liggéey ci 6666, 6666, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ba tey ki nga xam ne da cee bëgg wërsëg wu yaatu, moom tamit mën na di ko liggéey 5000. 5000 nag ku ne xam ne ni mooy boo jëlee 66 nga multiplier ko par 66, da ngay am wa niltu 4356, nga dolli ca 644 di ruux ak nafs wala ismu jalal, mu jox la 5000. Tollo naag tur Yàlla boo ñox dam kacaxu saxsuma doosin, waaye loolu taxu ñoo jóg. Dee ko liggéey ci 5000, incha Allah Yàlla dina la defal wërsëg wu yaatoo yaatu. Jërë ngeen jëf, salaamualeykum.